Vas-y, vas-y.
Alors, Très bien, parce que li may wax nii moo ëpp solo li ma jot a wax.
vas-y, balaa nga may dóor comme ça ma ñëwaat ci La ci ni nee na lu nekk ci takk sa xaritu jabar, dinañ ci ñëw léegi, mooy wor.
Li ci nekk, bon gi mu bon a tax mu di ko laajte moom. Loolu li ci nekk, bon gi mu bon moo tax moom mu di ko laajte, parce que du la wax ne lan moo nekk ci takk ku jigéen, waaye lan moo nekk ci xaritu jabar la ca nekk yow ba toroxte sa bopp yow. Loolu bon googu mu bon moo tax nga di ko laajte, parce que man am na yoo xam ne aussi ànduma ci takk sa xaritu jabar, takk sa jànq, takk ci ko.
Dafa ñaaw.
Non, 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 Yooyu c'est à la limite même am def sa droit yow en humiliant ta femme. D'accord ma ci.
Bah oui, c'est de l'humiliation.
Alors, ah non, non, il faut que ça soit très clair. Mais dama wax ne d'abord mariage, loolu moo mat a appesantiru, jaamu Yàlla la. Kon jaamu Yàlla bi mooy nekk ci kaw choix, loolu laa gëm man.
D'accord.
Jaamu Yàlla mooy nekk ci kaw choix. Comment?
Dëgg la.
Moo di takk koo xam ne au lieu que ëllëg Sophie Gueye naan la yaa ko tànnoon, moom moo naan kii kat moo ma tànn, aqulaay taala digaluma loo xam ne sunu borom a ko tere, terewuma loo xam ne sunu borom moo ma ko digal. Kon xaaral ma def comme moom li mu wax. Foofu laay waxee man. Dama ne le mariage, ça va au-delà même du choix en tant que jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Te merci beaucoup, foofu laa doon waxee. Te mérite nit, un couple qui a réussi pour man, Prospère mooy kan? Mooy Prospère takk Sophie Gueye, Sophie Gueye fekk lépp luy ayib ci Prospère, mu dindi ko.
Xam nga fa xas.
Prospère fekk lépp luy ayib ci Sophie Gueye, mu dindi ko. Pour man, un couple bu ñu tolluwul ci ku nekk dindi say bon bonu moroom, Dootul couple.
Dootul couple.
Et non nga yem ci tu l'avais choisi. Foofu laay waxee man.
Ñu dëgg see ku la tane.
Tanente sax laay wax.
Waaw.
Comme ni ma ko Tanente.
Mooy loolu rek. Tane rek, waaw.
Yaa ngi gisante, bëggante, tanante, jàppalante, dimbalante, conseillante, te yow laa gëm.
Waaw, Ku la tane.
Mais dama wax ne man su ma ñëwee fekk Sophie Gueye, takk ko, du nit ñi ñoo ma war a wax ne ma dama ne dimbaleel nit ñi, yaa ko choisir. Non, Sophie moo may wax, xamal ne ma sama jëkkër ji kat ay na lëbal su fekkee ne sëy bi jaamu Yàlla gi ñuy wax dëgg la ci moom, parce que tout le débat, c'est ça, que sëy jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag moo nekk ci au-dessus du choix.
Au-dessus.
Dëgg la.
Am déet?
Waaw.
Maanaam bëgg-bëggu Yàlla moo nekk ci kaw bëgg-bëggu nit. Bu boobaa Sophie si boppam ne pro man aussi Prospère. Sophie Gueye na ma yow maa ngi yow nga bàyyi sàngara, bàyyi tam yamba, bàyyi escroquerie, bàyyi wax lu dul dëgg, bàyyi nangam, bàyyi naan, bàyyi doxaan gi nga nekkee te toog ko fenn di ñàkkal sa bopp fayda. Tey
Kenn du leen tere doxaan waaye ma père, xale yi nee nañ
Non, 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 waxuma.
Waaw, d'accord, merci.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Xale yi nee nañ Xale yi nee nañ gisoo.
Sophie Gueye.
Li ma nangu moo Maa nangu ma ànd ak yow de.
Waaw, Sophie Gueye. Waaw, Sophie Gueye.
Man maa ko nangu, maa ànd ak yow, damaa Merci.
Ma ñëw. Sophie fekk lépp luy ayib ci man. Ma am bonne foi bu toll ne Sophie, dimbale ma bi nga may choisir, ñi dul tox yamba ñi ngi fi, du tax choisir. Non, c'est pas ça la réponse. Su ma gëmee ne lii ma nekk ak Sophie Gueye jaamu Yàlla la, damay gis ne Sophie mi ngi may jëlee ci ayib, di ma yóbbu ci bu baax.
Ayib. Di ma yóbbu ci leer.
Foofu laay positiver man.
Très bien.
Mais ça, c'est pour les gens qui ne sont pas dans le jugement.
Moo tax
Xale yi ñu ngi laaj ci Cupidon, damay bañ fàtte, dégg nga.
Donc pour man pour man Encore une fois,
Cupidon nga nekk débat.
Mais
pour man encore une fois, sëy jaamu Yàlla la. Loolu la ñu war a tàggat dans la société sénégalaise, mu nekk dëgg.
Muy dëgg.
Que ñu jël sëy def ko ca damay sëy ak yow te Yàlla rek a tax. Aussi bien ca góor ki, aussi bien ku jigéen ki.
Que ci jigéen ki.
Tant que tolluwuñu ci martaba boobu, ci la ñuy wax loolu. Mooy comme li ma wax sànq. Parce que man, pour man, sama défi man moo di fekk jigéen, donte maa ko tànnoon. Bari na ay ayib. Ma dem tey bañ ne ay la yéwén, kii kat bi mu duggee ci Prospère, macha Allah.
Loolay ndam góor.
Kii kat ba mu duggee ba Sophie Gueye kat ba Prospère kat ba mu takkee Sophie Gueye, macha Allah. Loolu laa gëm man.
Loolu mooy ndamu góor.
Loolu laa gëm man.
Père gaaw.
Ay noonu may dëkkal sama nopp, ay noonu may dëkkal sama nopp.
Damaa réer.
Tu l'as choisi, tu l'as choisi, tu l'as choisi.
Ko mukk ci kër àdduna.
Après,
Fii ak kii mi ngi fii mu taxaw. Kii fii ak mi ngi taxaw, neel kooku du ma gindeeku mukk ci kër àdduna ndax il est sur la bonne voie.
Dëgg la.
Ngir da nga koy
Mais moom mi ngi ci voix am, yow ana sa voix, yow demal.
Sama voix moom mooy li mu wax laa ànd. Nit sooy dugg, dugal ci ku la tane, koo xam ne su la fekkee ci ak ay
Mu bàyyi inspiré ci yow,
Sa papa sa papa dafa def li ma ko daan digal. Bi teel a nangu balaa yar bi di ko dal.
Non, problème bi mooy naka nga koy tegee ci plateau bu mel nii di xaar du ngiroo.
Dal dal dal.
Yaa ko saraxe.
Mu teel a nangu rek balaa yar bi di ko dal.
Yaa ko saraxe.
Dafa mel ni si yow lay inspiré.
Sama xol de, non, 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 Dëgg laa àndal Kiya.
Yar bi di ko dal.
Dëgg la.
Kiya, wallaay, Kiya ko àndut ak dëgg, di nga dëgg sa tànk foo xam ne ëllëg kenn du la fa fekk, kenn du la fa sikki.
Dëgg la, papa.
Kiya dafa dugg foo xam ne ni nit ki fekk naa ko mu dérouté.
Daan taxaw ci tali bi.
Et pourtant Et pourtant yow yàgg ngaa wax ci plateau que ne sama waxambaane du ma ko may ku sëy ba am 100 doom.
Waaw, mais ma dama dem ba nangu ne jigéen di nga ko fekk mu nekk ci beneen route boo xam ne du yoon wa nga daw ne ko coppet
Baax na de. Volte-face yi ma gis yépp ci plateau.
C'est bien fait.
daal di koy indi teg ko ci yoon, jubbanti ko, mais loolu mooy ndaw.
Te ñu bañ a dëkkal sa nopp ne yaa ko tànnoon, assume la.
Waaw.
Aya.
Waaw, loolu laa gëm man.
Loo wax nga ni waxambaane.
Man Ah?
Nga ni waxambaane, sa waxambaane.
Ah.
Loolu la kii wax de, sa waxambaane doo ko may.
Waaw, déedéet.
Doo ko may jeeg Jeeg bu tas ba am juróomi doom.
Waxul loolu. Déedéet.
Après nga ni ko
Jeeg
Doo ko ñaani, doo ko fa yebal.
Non, waaw, jeeg bu làq juróomi alxëyri. Ku ci nekk sa borom kër mi ngi dund ci kaw suuf. Nekk ci kaw suuf. Te soo seetee la mu la def, dama ne kooku sama waxambaane wu amagul borom kër, mësta xam luy jigéen, duma la ca yebal.
Waaw, loolu tegoo ko fenn.
Quand même.
Ah kay.
Tegoo ko fenn.
Ah kay.
Léegi nag maintenant nag pour ma jox madame Diallo kaddu gi mooy.
Ah kay.
Ah, kon joxagoo ma lii ba léegi.
Duma la ca
Waaw, dama koy jox léegi nag. Xam nga lan moo bizarre nag ci situation bi ñoo seetaan léegi?
Waaw.
Xam lan mooy paradoxe bi?
Waaw.
Toujours si avec les femmes. Loolu mooy paradoxe bi. Boo gisee moom ñëw na song xaritam. Xamal ko ne ko war nga ma. Ak fi ma jaar ak yow. Ak li ma def ak yow. War nga ma, ndekete yow li ma lay couver yépp, yaa ngi waaj pour talaw li sama jëkkër. Léegi nag moom, pour ça veut dire que li ma bëgg a wax mooy rëccu am na ci. Rëccu boobu nag, pour moom bu duggaat ci sëy, paradoxalement day bàyyi li ko jëkkëram doon tere pour duggaat ci sëy.
Dëgg la.
Waaw, kon yow doo ko nangul kii balaa ngaa tas. Am déggoo ma? Maanaam yow li tas sa sëy. Li nga ne du ma ko def. Ba sëy ba tas. Keneen beneen sëy boo bëgg a dugg ci góor gu am fulla, da ngay nangu yow la nga bajaloon kee pour duggaat ci sëy bii.
Loolu mooy yor ko te xamu ko.
Dëgg, est-ce que xam nga fi may waxee?
Dëgg la, mais
Loolu mooy yor ko te xamu ko.
C'est tout le paradoxe.
Expérience la.
C'est tout le paradoxe.
Xaw ma ndax ñi def série bi def nañ, c'est juste une parenthèse, ils l'ont fait exprès ou pas.
Ah, yor ko.
Mais séquence bi li ma ci gis mooy la fille bi trahir nu mu tudd, xaritam bi.
Trahir.
Elle l'a jamais trahi.
Waaw, non, mais regarde, non, waaw, ok, c'est ton avis.
Si, elle a trahi parce que Jàmbur, jëkkëru xaritam.
Waxuma loolu. Non, bëgguma àgg foofu, Pros.
Dafa tas mu mën a.
Dama ne ki bind affaire yi, xaw ma ndax c'est fait exprès ou pas, mais regardez port vestimentaire, regardez elle-même comment elle était habillée.
Bah oui.
Bi ñu waree génn. Mooy keneen ki ñu wax ne elle était super bien habillée. Li mu sol dafa classe, rafet, tandis que keneen ki moo sol robe bu xam nga.
Moulante.
Bu moulante beeg yooyu, juste pour dire que elle était dans le thème quoi.
Exactement.
Te xoolal, bu ko waaji.
Xaw ma ndax nag ki ko def da koo tey, mais xarit bële.
D'ailleurs, looloo tax jëkkër ji porter son choix, parce que bi dem jotee.
boo xoolee ni mu solo bi ñuy génn bokk la kenn. Da leen xool, day mel ni da leen xool,
Jabaram sol lu koy tere moom ki nga war a àndal yow, elle est correcte. Comme li ma wax, boo ko mënee ci portable, protéger ko, ah, dugal ko ci mën ko sa yaram yow. Les portables sont plus chers que vos corps.
Mais
Loolu mooy dëgg.
Am na de yow.
Ay, ci
Si série bi, ah, man j'ai suivi.
Bah oui.
Ndaw soosu noonu solo noonu, moom dafa protégé comme ni nga koy waxee téléphone bi. Mais ndakate téléphone bi du woon iPhone chinois la woon.
Maa la ko wax.
Oui, mais protéger quand même. Raison de plus.
Mais iPhone chinois la woon, c'est-à-dire il y a eu une trahison qui s'est passée.
Raison de plus.
Mën naa signaler benn affaire. Mooy tamit dafa am loo xamante ni si dañ ci war a bàyyi xel, mooy influence. Mooy yow nga bañ a xam sa bopp ba ku ñëw wax la nii nga war a doxalee sa borom kër. Ngay bon sa xarit que ni am nga yow baat ci sa borom kër wala leen influence boobu noonu pour prouver que ni yow Pour prouver que ni yow, non, man su ma neexee lii laay def.
Loolooy jigéenu Sénégal nag. Loolu mooy jigéenu Sénégal nag.
Ba nga demee ba ne da ngaa boole sa àdduna ak keneen.
Boo yërëmee sax ñu ne la fii laa ko def.
Waaw, fii laa ko
Waaw, bu def ma yëg fekk dañ ko yërëm rek.
Laa ko
Muy góor ko muy jigéen, que muy góor ko muy jigéen, yow yaa yëkkati ki nga nekk.
Fii laa ko def, voilà, fii laa ko def, da fii laa ko sama la fa sa. D'ailleurs, ce qui est paradoxal même dans nos sociétés, góor ak jigéen, góor ak jigéen sëy bu la seen alentour, bu ñu gisee ngeen am complicité sax, ñu ne yow foo dugal sa jëkkër ji, parce que pour ñoom c'est pas
Sama kër maay
Wala ñu ni Wala ñu ni sa jabar gi da laa ragal.
naturel. Exactement. Jigéenu Sénégal Koo ci yërëm mu ne fii laa ko def, sama lafu sër du def lu ma yëgul.
Wala ñu ni jëkkër ji daa ragal jabar ji.
Fekk yërmande la. Comme ni ñu ko Yàlla waxee, ma waddak ma raxwa raxma.
Prospère. Prospère mi Nga baal ma, mi def bi ngay sëyal.
Bois de l'eau.
Bu waaw.
Wuy ma, mi def bi ngay sëyal muy góor.
Bu ngeen ma digalee sax yéen li ngeen ma ko digal yi en tant que jigéen moo tax bu aw.
Luñ la digal nga def.
Ma mar rey.
Luy problème ak jigéen ñi.
Loolu la sama jabar loolu la koy.
Ma ni mi def bi ngay sëyal muy góor muy jigéen.
Yow sa soxna loolu nan ko toujours.
Yaa ko mën a yëkkati.
Woo toujours jot Prospère, yow ah maman, yow jigéen ñi lan lañ def Prospère?
Waaw.
Dëgg rek.
Dëgg rek. Koo ci yërëm mu ne sama sër lafu sër laa ko def, ñeme ñu def lu ma yëgul man. Di dëggal bopp. Waaw, léegi sa xarit bu ko talaw lycée nga fekk ko di ko àkki naan ko moom ndaw si waroon naa am man toll ne grandeur du ko fekk naan ko kon nii nga ma def.
Il faut mu dem seetaani série bi.
Kon nii nga ma def.
Il faut nga dem yeggali série
Balaa deuxième bi di ñëw, balaa deuxième saison bi di ñëw.
Léegi kay saye, léegi kay saye daaw ma sax, mais léegi kay saye dama ciy seeraat, dama koy xool ba mu jeex léegi.
Waxuma la nga naan série Even Prod yëpp nag de.
Yëpp laay naan, yëpp laay xool naan, te du ma koy naan, du ma sax suukar bu weexee sax ma naan, ndax dama ciy toog di wax.
Am na solo.
Kia, avant de faire une petite pause, may ñu tuuti musique s'il te plaît. Xale yi nee nañ Cupidon lañ bëgg, je sais pas si.
Ah, Cupidon, ça rentre dans le thème sax ndeysaan.
Ah, nee nañ Cupidon pour comme ça nga départager gars yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Papa Alaaji Thiam, merci beaucoup. Nee na père tey gisul dara, dafa réer ci terrain bi. Mais Pape, xaaral, nangul rek, damay lire.
Non, nee ko du ma xuloo ci dëgg.
Yaa ngi xuloo ni.
Oui, du ma xuloo ci dëgg.
Mais laisse-moi lire les messages.
Prosper li mu wax, il est sur la bonne voie.
Bon, je vais répéter. Nee na père tey gisul dara, dafa réer ci terrain bi.
Boo nangul rek yariñ dal.
Xaaral, nee na mais Prosper, si tu choisis ta femme ak nu mu mën ci mel, tu dois assumer. Moo ngi mel ni un homme dans leur mooy mi ngi mel ni góor yi ñuy choisir à la place, dañuy accepter nu xale bi mel rek baax na.
Ah.
Kii nee na Kialoum, oui c'est vrai, quelle classe, quel calme, quelle correction. Doo siif ci débat bi tuuti, ah, s'il te plaît, la plus belle, loolu la wax. Merci beaucoup. Merci Guedda, merci beaucoup Diagne l'artiste. Kontaan nañu bu baax ci seen ay messages, ça passe vite vite vite, mais kontaan nañu ci li ngeen di participer ci débat bi comme toujours. Souleymane Dieye ou Souley Dieye, merci beaucoup. Abdou Ndaw, ñu ngi lay ziar di la bëggee bu baax a baax, jërëjëf ci participation bi. Merci à Thiam Lay aussi, ñu ngi koy ziar bu baax, ñu ngi lay invité aussi, tu peux venir, ah, c'est quand tu veux, comme ça ñu partager sa xam-xam, nga partager sa xam-xam ak ñun incha Allah. Merci beaucoup. Kia, vas-y. Cupidon, on fait une petite pause.
Xam ngeen Cupidon?
Cupidon.
Waaw, Cupidon.
Cupidon.
Waaw.
Xam gisoo ni muy waxee.
Cupidon.
Kii xamul Cupidon.
Xamul Cupidon.
Mais c'est pas.
Garaawul, Cupidon benn son la bu ma def ak sama brother Saliou Diam, ma koy ziar.
Il était de passage d'ailleurs.
Il était de passage, un grand artiste. Gis naa.